Rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jàmmal, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, aar ñu, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Di nuyu baax soppee Almisbaax yëpp, soppee Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, soppee Almisbaax yi nekk bitim réew, soppee Almisbaax yi ñuy bàyyi xel ci groupe WhatsApp bu Almisbaax yi, ak képp koo xamante ne waxtaan wi agsi na ci yow. Léeg-léeg ñu dajee kilifa lool, mu wax ñu ne mi ngi bàyyi xel jotaay bi, rafetlu ko ba suñu xel dal, waaye ñu tiit lool, ndax mbirum rajo mel noonu, da ngay ne ci ñeenti miir rek di waxtaan, waaye léeg-léeg ay kilifa yi di la dégg yoo xam ne boo jàkkaarloo woon ak ñoom ci biiri bët, am na baat yoo xam ne ni nga ko jëfandikoo doo ko jëfandikoo noonu. Ñoo ngi leen di dogal ngant bu baax, di leen jéggulu bu baax, di jéggulu suñu Borom subhaanahu wa taala, di ndokkeel bu baax mboolem ñi nga xam ne demoon nañ ca màggal ga ba war a wàññeeku waat, dellu si waat ci seeni dal. Ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm leen ñu dellu si waat ci jàmm, sàmm leen ba ñu fekkaat seenu njaboot ci jàmm. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal. Njàngat yu rëy rëy la ñu war a jàng ci yu mel noonu, xew-xew yooyu nga xamante ne xew-xew la yooyu réew mee ko moom, xew-xew la yoo xam ne waa réew mee ko moom, xew-xew la yoo xam ne mënees na cee jànge am jom, waaye mënees na cee góorgóorloo, ndax ñi ngi koy xewalal ñëpp nekkatuñ fi, waaye ñi ngi daje lool di fàttaliku seenu njàmbaar ak seenu jaar-jaar, te àdduna moom lépp ay fàttaliku la. Biñ koy dëgmal yàggut, waaye mi ngi nii di nekk ci suñu ginnaaw, ndax noonu la Borom bi subhaanahu wa taala mooñe àdduna. Yal nañu xiirtal ci ñuy sonn ci luy tax ñu am ngërëmam, luy tax ñu am ngërëmam fi dunya, lu tax ñuy am ngërëmam fil axira. Jaajëfal bu baax a baax équipe bu Sud FM seen rajo bi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo àndoon ci màggal gi yëpp, nekkoon fii ci Touba, Oustaz Alioune Sall, soxna Tuuti Sey mi ñu fi fekk, Adama Ndiaye, Amdi Moustapha Dieng, Alim Badara Socé, soxna Maria, ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal, ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu cant gi, may ñu ñu fekk ko at yu bari. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal. Suñu jotaayu démb biñ koy jeexal, maa ngi doon waxtaane rafetal àdduna. Rafetal am na ci solo lool. Yi fi jaar yëpp te ñu bàyyi waxtaan wi dugal ko ci, day dugg ci cadre rafetal ay wax, waaye bàyyente xel ci ay dëkkandoo ak yi nga xam ne moo ci aju. Ma jeexaloon tomb waxtaan woowu ci biñ waxtaanee rafetal ci lu jëm ci yiw wi nga xam ne moo ci nekk, ngëneel ak jeexital yi nga xam ne moom la ci Borom bi subhaanahu wa taala dige. Waroon na ñëwaat nag ci beneen tomb waxtaan boo xamante ne day jëm ci li ñuy wax ak mbokkoo.
Ak mbokkoo, al iqa, nga xam ne moom la ñuy wax ak mbokkoo. Mbokkoo dafa bari ay xeet. Daa am mbokkoo goo xam ne mina nasab, googu xam nañ ko, mooy ñaar ñoo xam ne ñoo bokk ndey wala ñoo bokk baay wala seen baay yi ñoo bokk, nga xam ne day nekk kon mbokk aqu lay doon wala ixwa wala ixwaan, dañ koy waxe noonu. Yooyu yëpp day delluwaat ci ixwa. Ixwa fi nasab dafa am muy mbokk goo xam ne mbokku askan la, mbokk goo xam ne mbokkoo xaritoo la, al ixwaanu fi sadaqaat, ak mbokku xaritoo la, ak mbokk goo xamante ne ak jaxasoo moo ko indi wala aw waxiin, waaye mbokk goo xamante ne mbokk pas-pas la. Moo tax mbokk ñu war koo waxtaane. Boo demee ci alquranul karim, borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne innamal muminuuna ixwatun, maanaam jullit yi ay mbokk lañ. Foofu baatu mbokk la fi jëfandikoo, te waxut mbokkuk askan, waxut mbokkuk deret, waxut mbokku xaritoo, waaye mbokk gi nekk foofu te ñu koy rafetal bu boobaa mbokku pas-pas lay doon. Danaa ci ñëw ci lu gën a yaatu. Boo ñëwee ci suuratu nuur ba muy wax ca mbokkuk nasab di mbokkuk askan, aw buyuuti ixwaanikum. Boo demee itam am na foo xam ne fa ixwaanukum fi diin wa mawalikum. Kon ak mbokk lu yaatu la ci diggante boobu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee Madinatu Munawwara dafa mbokkale ñi nga xam ne ñooy al muhajirin ak ñi nga xam ne ñooy al ansaar. Mbokkale mooy mu seexale leen, maanaam mu méngale leen, allafa baynahum bi uquwatil islaami wal iman, nga xamante ne daf leen a boole ngir ñu miinante, mbokkale leen ci mbokkuk diine ak mbokkuk pas-pas. Ginnaaw daal penc mi dafay am ñoo xam ne dañoo wax yonent yàlla Muhammad ne ko yàlla yónniwu la, doob yonent, diine ji nga indi du diine dara. Am beneen groupe boo xam ne dañ ko wax ne ko yàllaa la yónni, diine ji nga indi mooy diine dëgg, gëm nañ la. Yonent bi ne yéen ñi nga xam ne yéen a wax ne yàllaa ma yónni, diine ji ma jox ci ngeen tënku, yéen ay mbokk ngeen, jàppante leen. Ñi nga xam ne dañoo won ginnaaw loolu, ñooñu nekkuñu seeni mbokk. Bi waa Màkka jógee Màkka tuxu buub seeni bagaas, waa Madina ne ñëw leen ñu dalal leen. Ña jógee Màkka ñooy almuhajirin, mooy ñi nga xam ne dañoo gàddaay. Ñi ñëw ñi dëkkee Madina ñooy al ansaar, ñooy ñi nga xam ne ñooy dalal ñi gàddaay, ñoo leen di dimbali. Kon foo dégg muhajirin mooy ñi jóge Màkka gàddaay, foo dégg al ansaar mooy ñi dëkk al madinatul munawwara te dalal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sahabatul kiram, te mooy àndandoom yu tedd yooyu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag dafa seexale seen diggante bi uquwatil islaami wal iman, ci mbokku pas-pas di mbokku lislaam, mbokku gëm yàlla. Waaye ci wàllu mbokkoo ak wàllu xaritoo, yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na fu mu koy waxee di wax ne law kuntu muttaxidan xalilan la taxastu aba bakrin xalila walakin uxuwatul islaami. Mu ne bu fekkonte ne damay wax ne diw mooy sama xarit, man yonent bi damay jàpp xarit, kon Abu Bakr Siddiq laay wax ne sama xarit la, ndax déggoo guñ déggoo ak yi dox ci seen diggante yépp xam nañ ci yu bari. Mu ne waaye nag ab yonent du wax ne kii mooy sama xarit bàyyi ña ca des. Li fi nekk kay mooy mbokkoo, mbokkuk lislaam, mbokkoo naa ak moom mbokku ak lislaam. Nga xam ne nit dana wax nit ne ko maanaam sama jigéen nga, mbokk la ci baatu olof di mooy sama rakk ju jigéen nga wala sama mag ju jigéen nga. Nit dana wax nit ne ko sama càmmiñ nga. Nit dana doomoo nit, nit dana wax nit sama mbokk nga. Mbokk lu lislaam digle la, waaye lu mu bëgg ñu rafetal ko la, lu mu bëgg ñu fonk ko la, lu mu bëgg ñu taxawee ko la, lu mu bëgg ñu dundal ko dundin wi nga xam ne dundin wu gën la, moom mi nga xam moom li nga xamante ne mooy ak mbokkoo. Baat bi nga xam ne mooy baatu mbokkoo, boo ko jëloon tey muy alxaqu ci misaal, day baat boo xam ne liñ ciy bëgg ak di ko ci déggee du dara lu dul ak yamoo, du dara lu dul bu boobaa ak maandu, ak maandu goo xam ne day dox ci diggante ñi nga xamante ne ni dañoo wax ne dañoo mbokkoo. Yamoo googu ak maandu googu, bàyyente xel googu nga xam ne mooy am ci diggante bi ci wàllu soppante, Ci ñaari cat yëpp, mbokk gee ak mbokk gi, loolu dafa mat a bàyyi xel. Moo tax bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñ borom di ko wax naan ko innamal mu'minuuna ixwa, dañuy wax ne fii tawaddu wa sumuuli da'wa, maanaam ci bëggante ak ci mboolem li nga xam ne moo aju ci topp borom bi subhaanahu wa taala. Loolu mbokkoo daf cee doon bunt boo xam ne bunt bu yaatu la. Bu ñëwee ci alquranul karim, ci ñi nga xamante ne ñooy firi alquran, gisin wiñ am ci ak mbokkoo, danañ indi lu mat juróomi barab yoo xamante ne benn bu ci nekk alquran da ciy misaal li nga xam ne mooy ak mbokkoo, di wax li nga xam ne moo ci aju, lenn ci yi nga xam ne moo ci jublu. Ba ca jiitu mooy li ñuy wax alxaqu min al abbi wal ummi aw min ahadihima. Mbokkoo ci wàllu néegum ndey lañ koy wax ci olof, wala mbokkoo ci wàllu néegu baay, mooy ñi nga xam ne say doomi ndey lañ, ñooñu ci la ñu jaay di bokk, ak ñëpp ñoo xamante ne mbokkum ku jigéen lañ di mbokkum yaay, wala ñi nga xamante ne sa néegu baay lañ, mooy bàjjan ya, baayu ndaw ya, ak ña nga xam ne ñoo ca aju ñëpp. Foofu boo demee ci alquranul karim ba mu koy misaal di wax luy nuroog loolu, da wax ne fa in kaana lahu ixwatun fa li ummihi sudus. Boobu ma ngay wax ci wàllu miiraas ak ya nga xam ne moo ci aju. Boo demaa ci suratu almaida ci wàllu mbokkoo, mu wax fa tawwaat lahu nafsuhu xatla aqiihi fa xatala. Bakkanam taaralal ko, rafetalal ko, jàppandilal ko rey mbokkam, mu rey ko. Nga xamante ne ñaar ñu bokk ndey ak baay lañ, di doomi aadama ak Xawa, kenn ki rey moroomam te bakkanam dong moo ko taaralal. Ñooñu mooy mbokk yi nga xam ne mbokku biir la, mbokk ñu bokk ndey la, wala ñu bokk baay, wala ñu bokk ndey ak baay. Geneen mbokk gi ci des mooy mbokku gi ñuy wax mbokku alxabila, mooy askan, ñoo bokk askan. Boo demee ci alquran, ci ña nga xamante ne ñooy aat, aw xeet lañ, aqaahum la yàlla wax ba mu fa yónni yonent yàlla Huud, ba muy wax ak ñoom, wa ilaa aadin aqaahum huuda. Waa giiruk aat, suñ borom yabal na ci ñoom seen mbokk muy Huud. Foofu mbokk la fa jëfandikoo, waaye mbokk ma mooy ñi nga xamante ne ñoo bokk aw askan. Man ngaa wax ne ay séeréer lañ, wala nga ne ñun ay lébu lañ, wala nga ne ñun ay tukkulóor lañ, wala nga ne ñun ay soose lañ, wala nga ne ñun ay bambara lañ. Boo dajee moom da nga naan ah, yow kat sama mbokkum bambara nga, wala yow kat sama mbokkum séeréer nga. Wa ila samuuda aqaahum saaliha. Giir ga nga xam ne ñooy Samud, suñ boroom yónnee leen seen mbokk, mbokk moom mooy kan? Saalih. Wa ila Madyana aqaahum Shuayba. Ña nga xamante ne ñooy waa Madyana, suñ boroom yónnee leen ki nga xam ne mooy Shuayb. Su ma juumee ci aqa, ci maanaam ci aat def ko aw xeet, ñu jégal ñu. Su fekkee ab dëkk la, muy kon ñoo xamante ne dañ ñaan ñoo bokk ab dëkk, maanaam dox ba mu yàgg ka nekk Europe, France wala fenn, dajee kenn, kooku ne ko pourtant man sénégalais la, mu ne ah, yow koy sama mbokkum sénégalais nga. Loolu mën naa nekk. Dem ba mu yàgg mu yaatu lool, mu ne sama mbokkum africain nga. Dem ba mu yàgg sax mu yaatu wala mu xat, sama mbokkum dëkk nga. Noonu la ñuy dem ba mu yàgg ñu naan sama mbokkum koñ nga. Waaw, loolu lu am la. Boo ñëwee dañuy dem ba naan sama mbokkum taalibe nga wala sama mbokkum leneen nga. Yooyu yëpp ay xeeti mbokkoo la yoo xam ne l'islam da koo indi, waaye da cey jàngale ci biir ngir bëgg ñu bàyyi ci xel. Dinaa ci ñëw, damaa nekk ci di xamle ak mbokkoo ak xeet yi nga xam ne moom la am. Bu ñetteel bi mooy mbokkoo ci wàllu diine, mooy ñi nga xam ne dañoo bokk diine, fi diin wal mutaabaa. Boo demee ci alquranul karim, suratu Ali Imran, borom bi subhaanahu wa taala day wax ne fa asbaxtum bi nixmatihi ixwaana, ñu mujj ci xéewalu yàlla doon ay mbokk. Ba muy wax mi ngi wax ne réeroo gi ñu réeroon nekk ay yéefar yóbbu woon nañu bañ dem ba mel ne ku taxaw ci kimijug sawara, ala shafa ufratin minan naar, waaye fan xasakum minha, suñ borom musal leen, ngeen mujj doon ay mbokkoo, noonootu leen, doonatu leen ñuy xeex, waaye ngeen bëggante. Ndax lan? Da ngeen a bokk lu ngeen gëm, innamal muminuuna ixwa. Looloo leen indil fa asbaxtum bi nihmatihi ixwaana, ngeen mujj doon ay mbokk, doon ay frère, ndax yéen a bokk diine. Bu ñeenteel bi mooy ak mbokkoo ci wàllu cofeel, Fil mawadda wal mahabba. Loolu alxuraan dañuy wax wa nasaana ma fi sudurihim min xillin ixwaana. Ñu nar a dugg aljanna, suñ borom day xar seeni xol, génnee ci ak noonoo, ñu mujj yàgg doon ay mbokk, ñu mujj doon ñoo xamante ne ay mbokk la ñu doon, doon ñoo xam ne ñu bëggante la ñu doon. Bëggante googu day tax nit nekk ak moroom ja xarit, nekk ak moom ab àndandoo, ba day mujj yàgg sax mu mel ne faf dañoo far nuroo. Waaw, da ngay gis ñaar ñoo xam ne dañuy ànd di ànd ba mu yàgg mel ne far ñu nuroo. Loolu ak mbokk la, mooy mbokk gi nga xam ne mooy mbokkuk almawadda wal mahabba. Bu juróomeel bi mooy àndandoo. Àndandoo léeg-léeg mu nekk sa mbokk moo àndal di tukki, wala sa mbokk moo xam ne da ngeen a jëflante ay yëf. Inna haadha aqi lahu 99 naaja. Waaja ba muy kalaame kam doon kalaameel dafa wax ne sama waa ji kat, waaw, sama mbokk mi ma àndal ñëw fi. Léeg-léeg ñu wax ko nga xamante ne tey ngeen mas a gisante, waaye danga ko naan sama mbokk mi ma àndal kat ñëw, nangam ak nangam ak nangam ak nangam moo dox ci suñu diggante. Loolu ci xeeti mbokkoo yi la, ci yi nga xamante ne jar naa bàyyi xel la. Waaye lislaam yi xamle ak mbokk ak xeet ak taxawaay yi nga xamante ne moom la am ci yaatal, am ko ci ak xatal, te bëgg lool ñu bàyyi ci xel. Mbokk ñor na borom bi subhaanahu wa taala lool, ñor na ko ci anam gii, waaye ñor na ko ci anam yu baree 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 bari. Boo demee ci alquranul karim, ca aaya yi may njëkk a jàng te mooy yi jëm ci wàllu mbokkoo, waaye ci wàllu askan, ci wàllu nasab. Wa min abaihim wa zurriyatihim wa ixwanihim wajtabaynaahum wa hadaynaahum ila siratin mustaqim. Waaye wa ixwanihim da cay dugal mbokk yi. Ba muy wax ca yonent yàlla Muusa, wadkur fil kitaabi Muusa innahu kaana muxlasan wa kaana rasulan nabiyya wa naadaynaahu min jaanibi tuuril aymani wa xarrabnaahu najiya. Waaye wa wahabnaa lahu min rahmatina aqaahu Haaruna nabiyya. Borom baa ngi wax ci wàllu mbokk, ñu bokk ndey wala ñu bokk baay. Nee na Muusa maa ko defal yërmande, jël Haaruna mi mbokkam def ko muy ab yonent. Mënoon naa wax wa wahabnaa lahu min rahmatina Haaruna nabiyya, waaye aqaahu Haaruna nabiyya, ndax wane mbokkoo gi nga xam ne daa dox ci diggante bi te bëgg ñu bàyyi ci xel. Buñ jamaatee ci alquranul karim dañuy gis ak mbokkoo ci wàllu diine, mbokkoo ci wàllu pas-pas. Yaa ayyuhal lazina amanu, nga xam ne kon képp koo xam ne gëm na yàlla, gëm ne moo yónni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, day dugg ci allazina amanu, yéen ñëpp nekk ay mbokk. Mu wax ne ijtanibu kasiran min azanni inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an yakula laxma aqiihi maytan fa karrihtumuhu wattaqu llaha inna allaha tawwabun rahim. Waaye bi yàlla nee nañ moytu njort, ndax lu bari ci njort yi ay bàkkaar lañ, buñ gëstuwante buñ jëwante, daa wax ne ndax kenn ci yéen bëgg naa lekk yàpp mbokkam. An yakula laxma aqiihi, waxut laxma maytan wala lekk yàppi ku faatu rek, ku médd wala nangam, waaye sa yàppi mbokk la wax, ndax bëgg mu gën laa jege. Te ki ngay jëw boo doon ne da nga naan ñoo bokk lu ngeen bokk, man nga ne ak kii kay bokk maa ak moom dara, waaye bi mu nekkee ab jullit ne yow booba ngeen nekk ay mbokk, léegi jëw ko day daal di bokk ci lekk sa yàpp mbokk, ndax bëgg nga gën koo seexlu, bëgg nga gën koo daw, bëgg nga gën a moytandiku jëw. Moo tax yàlla di la présenté waa ji def ko muy sa mbokk, ndax bëgg nga moytu. An yakula laxma aqihi maytan fa karrihtumuhu. Yëmut ci loolu ci wàllu atte, mu ne yaa ayyuha allazina amanu, beneen yoon, kutiba alaykum alqisaasu fi alqatla alxurru bilxurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa fa man ufiya lahu min aqihi shay'un fattibaaun bil ma'ruf wa adaahun ilayhi bi ixsaanin zalika taxfifun min rabbikum wa rahma fa man ihtada ba'da zalika fa lahu azabun alim. Borom bi subhaanahu wa taala defaat beneen appel, beneen woote bu foor bu am solo ñeel mboolem ñi nga xamante ne ni ay jullit lañ. Lu mu wax, mu woote ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, kon yéen ñi nga xam ne yéen ñoo ñëpp ay mbokk ngeen. Suñ borom subhaanahu wa taala farataal na ci seen kaw wàllu atte. Atte Gor su rayus gor, jaam digganteem ak moroomam, jigéen digganteem ak moroomam. Waaye nag képp koo xamante ne baale na. Waaye ci wàllu àtte boobu mu jëfandikoo foofu dugal fa baatu mbokk. Nga xam ne aay yi yëpp borom bi subxanahu wa taala di ci dugal mbokk, waaye mbokkuk diine la, du doon mbokk moo xam ne da ngeen a bokk pas-pas, waaye bi ngeen bokkee gëm ca lay boole waale li nga xamante ne ni mooy mbokkoo gi. Yasalunaka anil xamri wal maysir, boo demee bay jeexal aaye ñaareel ja, fa ixwaanukum la wax. Wa yasalunaka anil yataama xul islaahun lahum xayr wa in tuxaalituhum fa ixwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix walaw shaa allahu la anatakum inna allaha azizun hakim. Borom bi subhaanahu wa taala bëgg na mbokk lool, waaye bëgg na itam ñuy rafetal jëm ci ak mbokk. Loolu ay aaya yu bari la. Fi may jeexale ci wàllu xamle mbokk ak alquranul karim ak aayaat yi mooy li ñuy wax mbokkoo ci wàllu askan. Kazzabat xawmu nuuxin mursalin id qaala lahum aquuhum nuuxa allaa tattaquun. Yàlla nee na noox ni na nitam ña dañ koo weddi, waaye noox ba muy wax ak ñoom daa wax mbokkam yàlla wax id qaala lahum aquuhum, id qaala lahum aquuhum allaa tattaquun, aquuhum nuux allaa tattaquun. Waaye kazzabat aadun mursalin id qaala lahum aquuhum huudan allaa tattaquun. Yàlla nee na Huud waa Aad dañ koo weddi, waaye ba muy wax ak ñoom baat ba mu jëfandikoo mooy yéen sama mbokk yi, nga xamante ne mooy mbokku alxabila, ñi bokk dëkk, ñi bokk askan, ñi bokk aw xeet, doon ay olof wala ñu doon ay sénégalais, mu gën a yaatu, nga xam ne ñëpp a nekk ci biir. Ba muy wax ak ñoom daa wax ne sama mbokki sénégalais yi, waaw léeg-léeg ñu waxee ko noonu, sama mbokki sénégalais yi. Waa Sénégal dañoo weddi seen yonent ba, ba muy wax ak ñoom dafa wax ne yéen waa Sénégal, waay waay xanaa du ngeen ragal yàlla te xam ne inni lakum rasulun amin. Kazzabat samuudul mursalin, ba muy wax ak ñoom mu yonent ba te mooy Saalix, lam wax mooy id qaala lahum aquuhum saalixun allaa tattaquun inni lakum rasulun amin. Mbokk yi, aayaat yi may jàng boo ko seetantalee xoolal yonent bu ne nim présenté woo. Kazzabat qawmu nuuxin mursalin id qaala lahum nuuxun allaa tattaquun. Ñoom ñëpp kenn ku ne li nga woo saw nit mooy ci xanaa du ngeen ragal yàlla. Bu dee Nuux daa wax allaa tattaquun, bu dee Huud allaa tattaquun, waaye inni lakum rasulun amin. Allahu akbar. Fattaqullaha wa atiihun. Waaye waaye xanaa du ngeen ragal yàlla. Man ndawam laa loo xamante ne ndaw lu wóor laa, lu ma leen wax dëgg la. Ragal leen yàlla te ngeen topp ma. Saalix lam wax nitam ña te mooy waa Samuud, allaa tattaquun inni lakum rasulun amin fattaqullaha waaye wa atiiun. Luut lam wax nitam ña mooy allaa tattaquun. Ñoom ñëpp loolu lañ wax. Boo demee ci Saalix beneen façon aaya ci weneen tëggit, wala xad arsalna ila samuuda aqaahum saaliha an ibudullaha fa idaahum farixaani yaxtasimuun. Waaye baat yooyu yëpp kenn ku nekk booy wax ak nit ña da ngay wone ne ci ñoom nga bokk. Maanaam yàlla yonent yi mu yónni leen ci aw nit, buñ ñëwee di wax ak ñoom dañuy won nit ña ne leen ci yéen laa bokk, moo tax ma mën a wax ak yéen. Yonent yàlla Suaybu ba muy wax mooy yaa xawmi abudullaha warju yawmal axiri wala taxsaw fil ardi mufsidin. Waaye ca bopp aaya ja wa ila madyana aqaahum Shuayba waskur aqa aad kazzabat qablahum xawmu nuu wa asxaabu rassi wa shamuuda wa aadun wa firawna wa ixwaanu luut. Xoolal yooyu yëpp borom bi subhaanahu wa taala baat yi muy jëfandikoo mooy baat yu jëm ci mbokkoo, waaye bëgg ñoom ñëpp ñu yëg ne seeni mbokk la ñuy waxal te kenn ku nekk sa mbokk nga waxal. Loolu la ñuy jiital ci suñu tomb waxtaan woowu jëm ci ak mbokkoo ci ñoom yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, waaye mbokkoo ci wàllu pas-pas, mbokkoo ci wàllu askan, mbokkoo ci wàllu xeet, mbokkoo ci wàllu dëkk, mbokkoo ci wàllu ngëm-ngëm te mooy pas-pas bi ma jiital. Yooyu yëpp dañ koy xàmmee door a ñëw nag ci ak mbokk, ñëw ci ni ko borom bi subhaanahu wa taala diglee ak niñ ko war a rafetale. Buñ yàlla may ñu dund ba suba, yàlla nañu yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko, daañu gën a yaatal tomb waxtaan woowu insha allahu taala.
Ñoo ngi leen di jéggalu baax a baax te di leen jéggal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mi yor njéggal, yal nañu boole jéggal. Delluwaat di siyaarewaat soppee Almisbaax yëpp, jël nuyoo yeeg siyaare yëpp teg ko ci loxol suñ jigéen, di yeesalaat suñ kóllëre ak moom, di soxna docteur Anna Dia ak mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel jotaay bi. Jaajëfal leen bu baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu. Ñaan ko mu defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira, defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.